Arrestation yi nga xam ñu ngi koy nemmeeku ci Mbour, waaye tamit présence su nervi yi ba tey mu ngi am foofu nga xam moom mooy ci Mbour.
Non, xam nga nervi yi. C'est vrai que nit moo koy tudd, mais dafay définir action bu nit di def illégalement. Qui n'est pas nervi tey? Sénégal, ka moo fi nekkul nervi? Voilà la question qu'on pose. Xam nga nervi aw tur la, mais aw tur kese mënut a am fii ak amul action yu définir lu tax ñu woowee la nervi. Kii liggéey bant la ñuy wax menuisier. Kiy jël di daw lu mu moomu la ñuy wax voleur. Kiy jël xaalis ngir def lu moo def la ñuy wax corrompu. Kiy wax lu dul dëgg ci moom la ñuy wax menteur. Mais kiy def sale boulot bu lu nekk xaj te yoon dàq ko, condamné ko, kooku la ñuy wax nervi. Ku ko deful tey, kan moo deful sale boulot ci géew politique bi? Khalifa, nervi ñii ñuy wax nervi du ñu ay nervi, ay agresseur lañ. Ce sont pas des nervis, ay agresseurs lañ. Bu ko nit ñi dee jëflanteeg ñoom, lee ñu dakkal ko. Léegi ñu dellu gannaaw. Et incha Allah dootul yàgg dara nag, nit ñi daañu ko jëflanteeg moom. Parce que policier mën na def lu dul yoon, ñu dénoncé ko comme ni ñuy def ñun. Gendarme def lu dul yoon, ñu dénoncé ko comme ñun ni ñuy def. Yoon def lu ñu jàpp ni du yoon, ñu dénoncé ko. Kii politique def lu dul yoon, ñu dénoncé ko. Parce que ñooñu la ñu teg ci ay bànqaas yu même bu ñu la defee lu la neexul, mun nga ko bañ a rafetlu, dénoncé ko, métit lu ko, mais amoo ci beneen pexe parce que bànqaas yi nekk moo tax. Mais koo xam ni moog yow doo nga yam, deful lu dul entraîné. Te ñu ëpp ci ñoom sax entraîné wuñu, jànguñu benn xeex. Ay ndaw yu tàyyal liggéey dong lañ. Loo leen fay ñu accepté ko, xeebuñu sax 10 000 pour àbb sa bakken. Booy xale yu ceene yaa ngi ci dëkk bi, entraîné te jub tey jubal, honnête, sérieux. Gis nga xeetu pratique bi ñuy wax nervi bi day dakk de. Billaay day dakk Sénégal. Parce que ci kanam tuuti ñoom bu ñu xamoon li leen di xaar, daañu xam day dakk. Parce que nag réew mi du ñu nangu ayoo ab simple civil donc benn nit fay la 2000 rek wala 3000 pour nga ñëw nag ôter sama life gain wala nga ñëw semer le bordel ci man, te ma ami mbokk, te nga dëkk ci dëkk bi, te ma am ay pexe yi ki la recruter am. Khalifa, ku mu neexoon te balaa bëccëg nga am ñeenti nervi, yow amal tuut sa weccet rek. Ku mu neexoon balaa bëccëg nga recruter 100 nervi, c'est-à-dire mais dafa illégal. Loolu légalul, loolu liggéey bu légalul la. Nervi amul tur. Léegi nag mooy li ma la waxoon ni la nervi du nit ku koy tudd, jëf mooy tax ñu ni kii nervi la. Li am ci wàllu politique bii nii, jëf-jëfu teefanke yi am ci politique bi nii, mais ils sont tous des nervis. Ñëw taxaw accuser nit ki loo xam ne amoo preuve. Ñëw taxaw def ay pexe pour ñu saboter calendrier électoral, indi yoo xamante ni nit ñi dañuy pëccëxoo, ay bakkent ci rot, désordre am, ñu taal ay lacrymogène, booy takk der yi noppalootuñu, askan wi noppalootuñu pour sa intérêt bopp. Mais yow yaay pire nervi. Nervi du ñuy dong de, ñuy ñii ay agresseur lañ. Nervi yi ñu ngi ci biir politique bi. Politicien nag muus na benn muus boo xam ni ku solu mbubb mi mu sol mu utal la tur. Boo àndee ak moom ci politique, militant la lay wax. Ñu xam ne militantisme amatul doole, ñuy wax sympathisant. Ñu xam ne boobu amatul doole, ñu indi yeneen appellation. Booy assurer seen sécurité, ñu tuddee les gardes rapprochés, ñoo xam ne ñu ko mën di woowee. Bu nga leen di defal sale boulot, ñu boole ak askan wi pour askan bi di la woowee nervi. Moom protéger boppam, mbañal gi ko askan bi waroon a bañ, mu fexe askan wi bañ la ko yow, parce que yow yaay def sale boulot boo xam ne moom moo la koy sant te ñoom nit ñi duñ ko gis. Politicien daf bari pexe. Moo tax mu bëgg Sénégal yi découvrir xar kanamu politiciens yi, bañ leen a topp ci seen appellation yi. Ñoom politiciens yi ñooy nervi yi. Ñi ñuy def loo sale boulot ay agresseur lañ. Voilà la réalité. Ay agresseur lañ. Li ma la wax nag, phénomène bi koy lijjanti mooy boobu. Gis nga même oto nervi yooyu di dugg ci seeni ay oto, di def sale boulot, di foncer ci nit ñi ak seeni ay oto, dina réglé wu.
Parce que ñoom kenn ñemewu ci dee. Daañu def seeni ay sale boulot, taal seeni ay oto. Beneen Sénégalais bu gëm boppam wàkkiirlu ci Yàlla, taal oto foncé leen accidentellement pour permettre peuple bi réagir ci seen kaw. Parce que pexe pexe dong la. Nañu bàyyi yu bon yi ñuy def. Surtout Petite Côte boobu nag. Defe naa ne ku fa dëkk ku nekk xam nga ne ay ragal dëkkuñu fa. Am na yoo xam moom maire bu koy jéem a def wala leader politique bu koy jéem a def, da ngay jouer ak sa bakkan. Dañ koy régler le plus rapidement possible. Li ñu leen bàyyi woon ñu def ko ci jamonoy manifestation yi, jël doomu jàmbur yi di leen boole, di leen tayle, jël doomu jàmbur yi di bind ay liste di leen yóbbu gendarmerie, ñuy jàpp ci xale yi, du fa amaat de. Yooyu day dakk, yooyu day dakk. Tey ay booy yu bëree ngi ci kaso bi yoo xam ne ñoom politiciens yi féeteek nguur gi ñoo joxe seeni ay tur, ñu ñëw traqué leen, yóbbu leen kaso. Am na ci ñoo xam ne tey dañoo gàddaaye fa ñu dëkk. Léegi nag dañoo recruter ay samba booy indi leen ca localité ba, ndax ni yéey ku xoole lu bokkul ak ni ñu xoole, samba booy yi agressé la. On y va, on va voir. Gis nga lu jaaduwul, jaaduwul. Xalifa, affaire nervi du dëgg, du yoon. Baatu nervi ñiy def loolu ay agresseur lañu. Politiciens yi leen recruter ñooy nervi yi, voilà.
Te El Hadj, naka nga gisee?